Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi suivre Mouhawi TV. Tey ñu ngi woon fii, comme ni leen ko waxee soo ba léegi, fii ci Touba Xelkom, ànd fekk jëwriñ Jiilu Touré, mu ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal, jóge ko Dakar, ñëw fii ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote na ko, muy ngóob dugub ji. Démb ci guddi lañ fi ñëw, am nañu fi jiitu woon. Tey jii nag ñoo ngi fii ba ñu jógee ci tool yi, ñoo ngi tàbbi si fii nga xam ne moom mooy waañ bi, ci mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy waaj xéwal yi. Ñu bëgg cee waxtaan ak ñoom ci lenn ci leeralu waañ bi ak Xelkom. Ku ne xam ne tàngoor bi metti na, mbooloo mi bëri na, nan lañ ko fas yéene doxalee ak kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkatee jëmale ko ci sëñ Jili mi nga xam ne ni moom moo jiite liggéey bi. Kon jëwriñ, ginnaaw bañ la nuyoo, siyaare la, di la masaw ci tàngoor weeg yëpp, xam naa ngeen dikk tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy liggéeyu Xelkom gi, li tax mbooloo mi ñi ci ëpp nekk ci tool yi, yéen ngeen opté ñëw ànd ak tàngoor weeg saxaar seeg tàngoor wi nekk ci weñu waañ wi, ngeen opté ko ñëw nekk fi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala hawta billahi billahi hasim hasim. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, santaat Serigne Touba, di jaajëfal Maam Seera Fall mi am ci keppaaram lan yaroo, jànge fa xam-xam ak tarbiyo ban agsi fii nu agsi tey. Ñoo ngi sant nag jëriñ ji nga xam si moo nu booleeg sëñ Cheikh Saliou. Daanañ liggéey nag sëñ Saliou jamono yi du doon tuut tàng, waaye comme liggéey bi nga xam ci taxaw nañ ci, ginnaaw Yàlla buñ ci liggéey tey bàyyi jilee tax. Kon ñoo ngi koy jaajëfal, di ko santaat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli koo kattanal barki sëñ Saliou bi muy liggéeyal. Laaj nga nag question boo xam ci man dama ci sawar a tontu, muy wàllu xidma. Xidma nag boo ko déggee yaatu na, ndax ëmb na ay kuréelu kuréel, waaye si biir yaatu googu lu doy waar la, ndax ku siis du ko def, ku nay du ko def, ku iñaan du ko def, kuy bedd du ko def. Waaw, xidma yow yaay sol jëmmi nit ki, lim indi nga mel ni moom, mooy tax li ngay xidma mu mën a jàll. Ndax lu toll ne mbooloo moo xam ci daanaka am réew la, ñoo ñëpp nu dajale la, tegal la ko sa kanam, na la mbooloo mii ñoom ñoo lay liggéeyal, waaye lay jëm seen biir yow yaa koy jëf. Nu nekk si waar wi di si liggéeyal sëriñ bi, nu yaakaar ne bu ñëwee fi dinañ fi fekk xéwal yoo xam ci dana méngoog yaakaar jin fi am. Kon bu ñëwee fekkuñu ko fi rek day xaw a doy waar. Kon war nañ see mën a gën a góorgóorluwaat bu baax, di sant ku mel ne jëwriñ Jaase mi nga xam ne si tey liggéey bi bu yaatoo, ginnaaw Yàlla moom moo tax mu yaatu, ndax depuis barki dem ba léegi moom moo ngi fi, moo nu jiitu, te bi ñëwee daa yaatal lépp, jiital nu ma nag. Jiital gi ma jiital tim maanaam du jëmm ji, xëy na tolluwaayu liggéey bi moo indi jiitaluk jëwriñ, waaye buñ jëmee ci ñaari saayir moo ma ci ëppale fuuf, buñ jëmee ci at moo ma ci mag, nga jëm ci wàllu xidmal Serigne Touba moo ma ci man fuuf. Waaye nag dafa am loo xam ci pas-pas akuk dogu gi mu gis ci man moo tax mu am yaakaar ne bu ma jiitalee xëy na la mu bëgg ci liggéeyal Serigne Touba dina ko am, ndax jiitalu ma ba pare di ma fa kastal, damaa jiital ba pare toppaat sama ginnaaw, lu manqué mu mottali, lu mat mu jaajëfal. Ak ku si mel ne jëwriñ Jaaye mi xam ci léppi léppi Baye Jili moom la. Tey suñ teewaayu fii bu sottee jëwriñ Jaaye moo tax, ndax moo nu fi dajale ñun ñëpp. Bi ñu jàppee Xelkom ne na ma carte téléphone na ma jëwriñ Njaga Xelkom gi jàpp nañ ko, nu ngeen daan waaj waaje leen ko lu ko raw. Kon nag ma bëgg mbooloo mi fiy teew ñaar moo nu fi indi, muy liggéeyal suñ ëllëg ak suñ tey. Liggéeyal suñ ëllëg nag dafa metti, app bi balaa ngaa xam fay ga fan la nga dem ba tëdd ci biir bàmmeel. Liggéeyal tey nag mooy nga ñëw ngir sëriñ bi ràññee la war laa fay, nga ñëw di wane loo xam ci méngoowut ak lan moo taxoon nu indi la fi, muy yar bi ak i teggin. Te ab taalibe bu xasee doon taalibe rek, ñaar yooyu dañ ko war a gis ci moom, mu mate ko sëkk, mu mate ab yar ba mat sëkk, mat ay teggin ba mat sëkk. Kooku bu la neexee mën nga koo tuddee murit saadeex, ndax mate na ko. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat, jàjjiwaat suñu bopp bu baax, te xam ne jëmm ji nga xam ci moom moo tax nuy teew fii muy Baye Jili, kenn la ci biir nit ñi, waaye ñun ñi buñ xoolee fam xool lam am, ñun mën na noo am lu ko raw. Gëm-gëm la rek ak pas-pas akuk dogu. Murit nag du nay, murit du nay, du siis.
Lépp loo am jox ko Serigne Touba. Ba nga ne jox nga Serigne Touba sa ruu rek, moomatoo sa alal, moomatoo sa doole. Sunu yaram yi dafa araam ñu di ko duufal, ndax yàgg-yàgg bàmmeel moo koy mujjee. Kon nañ ci jëfal Serigne Touba ba wàcc si. Buñ ci liggéeyalee Serigne Touba ba wàcc, dinañ am fay àdduna, am fay àllaaxira. Kon nag na mbooloo mi gën a góorgóorluwaat bu baax, te xam ne ni fii ku Serigne Saliou woowu doo fi ñëw de. Bëri na ñu ko waaj ay at te andi ñëwunu fi, ndax sëriñ bi dafa waxoon fii lu am importance. Dana woon suuf si di suufu Xelkom, képp koo xam ci am fo moo la fi tax a jóg, loo fi sàkku du am. Te des na tuut ci kanam, képp koo xam ci xool naa ci moom xar kanam boo xam ci du ma liggéeyal, bu waajee pour dem ma yebbi ko. Sëriñ bi moo waxaloon boppam loolu. Kon suuf si dafa bokk ci suuf si barkeel, bokk ci suuf soo xam lu fi waaye ñaan mu saafarawu. Man mii bokk naa si ñi xam ci dogu naa daaw ne nangam nii ñaan naa ko yow Serigne Saliou, bala ma fay dellusiwaat di la liggéeyatal loola na nga ko teg sama loxo. Barki Serigne Saliou bi ma avant ma fiy dellusiwaat loola dafa jàppandi. Jëwriñ jaase mii noonu, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen noonu. Kon liggéeyal Serigne Saliou danoo war, ndax bu dee yërmaane moo nu ko ëpp fuuf, bu dee tawféex moo nu ko ëppale fuuf, te lépp da koo jëlaat xëppaat ko suñ kaw ñun ndaw ñi. Ndax la mu waxoon Serigne Touba, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Bamba defoon sa mag ña. Kon ñun nañ gën a góorgóorluwaat ci xam kan mooy sëñ Saliou, nan góorgóorluwaat xam lan mooy ndigalal sëñ Saliou, nan góorgóorluwaat xam lan mooy ay tereem. Xelkom bokk na ci li dundal doomu aadama. Xelkom bu amutoon mën naa ne la àdduna bu tukki la. Xelkom bu amutoon àdduna bu tukki la, ndax bëri nañu taq bu ñëwee fii dañuy faxasu. Kon Xelkom bokk na ci koom-koom boo xam ci tey état war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, rawatina nag ñun taalibe yi xam ci ay murid lan ba pa wëlbatikuwaat ne danoo bëgg a doon murid sadex. Murid sadex nag du siw làmmiñ, du siy cër, du si cox. Murid sadex mooy lan? Mooy ki xam ci tey boo ko gisee rek xool ko jàq xam na ne kii murid sadex bu wér a ngi nii, boo amul benn naatable, doo changé ci benn melokaan. Kon nan bàyyiwaat xel, gën a jekkalaat suñuy toogin, ndax murid war naa def fu ko sëriñam bettee du changé tooginam. Murid loolu la war di dund bu baax a baax a baax a baax. Kon nan xam suñu bopp, ñun ñooy kan, lan nunu sëriñ bi jagleel, lan lanu sëriñ bi jox. Ñun liggéeyluñ sëriñ bi de, ñun sëriñ bi moo nu liggéeyal, waaye ñun liggéeyluñ sëriñ bi. Ñun amul lenn loo xam ci defal nañ ko Sëriñ Touba. Sëriñ Touba moom moo def si ñun, ndax fii nu ñëw nii bëri na fi ñoo xam ci bëgg nañ fee ñëw, bu doon alal bëgg nañ koo joxe pour ñëw fi, Yàlla gàntal loola. Bu dee kàttan noonu ko ëppalee, Yàlla gàntal ko. Bu dee pas-pas noonu ko ëppalee, Yàlla gàntal leen ko. Kon ñun ñi ak defaru moo tax sëriñ bi tànn nu si biir tànneef yooya, dinu jagleel Xelkom gi ni du fi teew. Kon buñ fi teewatee nan wormaal bërëb bi, li nu fi indi nan ko def. Ñiy dem ci liggéey bi muy góor Yàlla yi ak soxna yi, nani toppatoo sart yi nga xam ci moom la borom suuf si soxla, ndax dana képp ku fi teg sa tànk ba ngay dellu, bàkkaar waratu la fi. Te boo delloo loo fi ñaan bu nanguwut, bu déwénee xoolal sa bopp te xam ne liggéey loo woon ci pàkk bi nga nekkoon.
Kon muy mel ne doguma la sax, waaye day mel ne sëriñ bi wax na lu mel noonu, muy wax ne fépp foo xam ne waaye dafa yaakaar a defaroo, bu fa yàqoo kenn amatul ci moom yaakaar. Kon wax nga say biir wax ne pàkk bi pàkkurug defaru la. Kon loolu soññee yi nga soññee ci mbokku taalibe yëpp jaadu na tamit mu gën a yaatu, ba nga xamante ni képp koo xam da ngay ñëw mu doon loo xam da nga koy def sa bopp te indaale ko, te xam ne barab boo xam ne da nga faa yaakaar a defaroo, boo fa yàqoo kenn amatul ci yow yaakaar. Kon kàddu yi matale na te lépp rafet na, lépp jub na. Xam naa damay laaj murit bi, muy mel ne comme ni mu ko waxee, mbooloo mi bëri nañu, ñuy jógee Dakar ak ñuy jógee ci yeneen dëkk yi, biis yu bëri nañu, te lépp ni mu ko waxee ci njiitalu sëñ Jili mi nga xam ne moom la ñu àndal jóge koo fa. Te tey sànq bañ nekkee ci tool bi, kenn mënu laa wax ne kii moom moo def nangam wala moo mel nangam wala moo mel nangam, te lépp tamit te mu xam ne sëñ Tuubaa moo ko defal, mu gore den di ko delloo. Muy mel ne ñoo ngi ci waañ bi ba tey, mën nañoo xam mbooloo mi ni mu toll ak bu ngeen ko doon xayma ci ñaata mbana la toll, ak ceeb yi yan xeeti ceeb laak, wala ceeb yi ñuy dégg Xelkom laak, ceeb yooyu nga xam ceebu keccax laak yooyu ngeen dikk ci.
Waaw, aouzu billah, bismillahi, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Sadid lisaani nawil janaani safil amaani wasid barahim irham jamihal wara yaa haadiyam radaha ma xawtama xat naa xol bu mu derem bi jeexe afdala man lillahi xalla ja. Barkeb Serigne Saliou. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaare bu baax, di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar yëpp, di santaat Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ko ñaanal suñu jàmbaar ji, suñu sang bi, suñu borom yàggal ko fi te kàttanal ko mu dund dund kéemaan. Yàlla suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla ñu Yàlla fayal Serigne Saliou.
Ngën gi fay ñi ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Modou Mbenda, di ko ñaanal kulluhum, ndax irham jami xal waraa ji tënk na lépp. Kon Yàlla nañ ko sama borom defal. Ginnaaw nag bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi bu sedd bu tell bi, ñi ngi sant Serigne Saliou Mbacké bu baax, di sant sunu ñaari wayjur bu wér, di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Dama ciy jiital sëñ Jili, ndax moom day suñu jëwriñ. Waaw, ñun nag dañuy faral di wax ni Sëñ Tuubaa rek la ñuy àndee ak nit. Te li nga wax sànq dafa am solo. Day jëf, waaye te li muy jëf seetu ci ku ko ci gërëm, ndax bëggul sax ku xam ni moom moo jëf nangam. Ndax sëriñ bi danaa wax naan li ngay jëf, sa loxo càmmoñ bu ko dee jëf, sa loxo ndeyjoor waru koo yëg. Te ngistal dafa jege borom, te tamit sore na ko, te loolu lépp fekk ko ci. Ndax daara ji su ma yemoo ma ne ñoo fi njëkk, ndax ñun mercredi lañ ñëw ba tey ñu ngi fi, te duñ fi jógee te tool yi jeexut. Jëwriñ Njaga mi, Yàlla dogal bi ñu fi dalee ñëw ba tey, dañoo jël lépp teg ko ci suñu loxo, waaye dañoo jël lépp moom ji jébbal ko ko. Ndax sëñ Cheikh Mbacke day wax ni ab jullit, ab taalibe bu gisee moromam na ko def comme boppam. Ñun ci loolu la ñuy dox, ndax moom lépp lu mu wax rek ñun buñ ko déggee dañuy dox ci loola. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Daara ji nag bañ fi dalee dal ba tey mosuñu fee am benn jafe-jafe, ñun ak ñi ñu àndal ñëpp, ndax benn kàddu moo fi am. Gannaaw ba nga xam ne dañoo jël lépp jox ko ci wàllu soxna yi, ñu jox na ñu jël soxna Ndiaye muy jëwriñu soxna yi, ñu jël lépp teg ci loxoom. Jëwriñu góor Yàlla yi yëpp ñu teg ko ci suñu loxo, ci wàllu waañ beeg organisation yeeg lépp. Wàllu waañ beeg yëpp ñu jël lépp teg ko ci suñu loxo. Yàlla dogal ñu koy doxal li nga xamante ni si moom la waree, mooy bu ñu njëkkee ñëw daanaka mbooloo mi bariwut, dañuy taal ay 5 mbana wala ay 6 mbana. Mais tey boo xoolee dal bi gis ni ñu ko defaree, macha Allah, ñu ngi taal 22 mbana. Nga xam ni maanaam dañoo bëgg dal bi li muy rëy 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 ak mbooloo mi li muy bari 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 bari, kenn du ni suuruma, ndax dinañ lekk ba suur, dinañ naan ba mandi, te dinañ liggéey, ndax liggéey moo nu fi indi. Ñu bàyyi xel tamit ci ñi nga xam ne sama classe gi nga xam ni ñu xam ne li ñu indi fii du ay caaxaan, ndax ni ko sëñ Ndiaga waxee, am na ñoo xam ne am nañ yéene ñëw fii, waaye sëriñ bi woowu leen fi de. Te wallaahi azim, barab bii di Xelkom ak fu mu mën a doon, dafa doon ci Xelkom barab boo xamante ni si fu sëñ Saliou teg tànkam, suuf sa day sàbbal suñu borom. Te suuf si képp ku ci mooy Yàlla, sa mooy ga dañ koy ful, waaye képp ku fi jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla ga dañ koy ful. Bis boo delsee dañ koy fut. Ki fi nekk nag daa am ndigal lu muy wóyee, muy ndigalu Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dañu woon maa ngi dem waaye dinaa dellusi jamono, te bu ma dikkee naa tudd Saliou. Loolu doyut, taxaw na ci njaareem kër gu mag di julli. Bi mu jullee ba sëlmal ci aktu tànkam ci zaahir, Sëñ Saliou ñëw taxaw ci kanamam yor ak këll di jaayu. Bi mu jaayoo ba mu julli ba noppi, mu ne sàllaaw de Saliou mi jamono la ma doon laaj te jox naa ko, waaye bu leen ko xool ci tu tànk gi. Daal ni ñaari addiyee nag ñoo ma dese ci àdduna. Ñu ne ko banam ban, mu ne addiyee mbay ak jaxasoo ndaw ñi, te saa su fi Saliou nekkee defal ma ko. Jaxasoo ndaw ñi ku ne xam na ko. Sëñ Saliou daraan wax naan maa ëpp ku Yàlla bind, Yàlla bindul ku ma ëpp yërmande ci jaam ñi. Waaye nit ñi war nañoo def taxaw seetlu foofu, ndax liggéey Sëñ Tuubaa duñ ci yërëm kenn. Sëñ Saliou dani man maa ëpp yërmande ci jaam ñi, ba pare daal ni waat du ma yërëm kenn ci liggéey Sëñ Tuubaa. Lan moo tax mu wax loolu? Mooy daa xam pay ga. Sëñ Tuubaa ay mbiram du hasard. Serigne Saliou moom mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh mii Yàlla na suñu borom yàggal ko fi, moom mooy Sëñ Saliou. Lii muy def amul ku koy def ci lislam ci àdduna amut. Boo continué tuuti ci kanam, daara ju bees yi mu sañtang fii muy jës bu def fa lu dul jeex, tabax fa jumaa ak daara yëpp, daara jum tabax mu def fa jumaa. Lan moo ko waral? Liggéey Yàlla te dërëmu état demu ci. Xelkom gii diggante daara 1 ba 10, chaque jour une tonne ceeb la ñuy lekk te dërëmu kenn dugg ci. 20 saaku ceeb, 20 saaku cere la ñuy reeree bis bu set. Loolu nag dërëmu état dugg ci, dërëmu kenn dugg si. Loolu ku ne mën nga ko, ku dul Sëñ Tuubaa amut. Waaw, kon nag li nga wax sànq dafa am solo, ñun defaluñ Sëñ Tuubaa dara. Kon nañ góorgóorluwaat ci tool yi, suñu naq wi, suñu ñàq wi ñuy ñàq, Ñu fexe sëñ bi raxas ñu, fóot nu ba ñu set, ndax sëriñ bi li ñu ne ci ñun moom rek moo ko bën, ndax bën a dindi, ndax suñu borom may nag ko, ndax saa naf xin bi laa dara rin njariñ kese la, àndut ak lore. Àll bii ku ma tudd la woon ca àll ba ma jógee damay lànk. Barke Sëñ Tuubaa, man ak sama morom a ci yam. Péage bii bu ñu fi wàccoon du ma dugg ci àll bi. Àll bii fu ma neex laay tëdd, ndax loolu dama koo gëm. Ndax irham jami xal waraaja ba mu koy wax, suñu borom dafa téye loxoom ni ko: Ahmadou, waxal loo bëgg mu defal la ko. Ba mu ne yaa maalika mulki yaa man jalla an xawadin, suñu borom da ko waxal loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko irham jami xal waraa. Te mbindee fi xorondong yeeg sànq lañ yeeg melentaan yeeg ñëpp ci lañ bokk. Kon Sëñ Tuubaa amul luy lore. Noo ngi jégalu ci guddal gi, waaye dañuy sant Sëñ Jili, di ko jaajëfal, di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawfeex. Dañuy ànd dem ci sëriñ bi lu bari, ma gis taxawaayam, ñuy dund ci Sëñ Tuubaa lu bare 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 bare. Mën naa ni man maa gën a nekk ndaw ci mbooloo mi, maa ci gën a tuuti, waaye nag teg nañ ma foo xamante ni si man jaaxal na ma, waaye nag lépp Sëñ Tuubaa la. Ndax jëwriñ Njaga mi du mu nga dëkk ba Jurbel, maa ngi dëkk Tiwaawan, ma ànd ak waa Xetma, ànd waajal Xelkom. Ñetti biis lañ fi indi ak benn oto bu ndaw. Daanaka su ma neexee ni tool yi ñun kese ñoo ko fi indi. Waaye nag lépp rek bëgg liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko waral, du leneen. Ak jàppandal gi nga xam ni Sëñ Jili jàppandal na ko yoon wi. Kon ñu ngi ko ciy sant, duñ ko sant, dañ koy ñaanal. Ngërëmal Sëriñ Saliou lay sàkku, moom la ñuy sàkku, Yàlla na ko Yàlla defal, doog ñu ko defal. Ak mbooleem koo xamante ni si yaa ngi ci biir daara ji, bàyyiwuñu kenn, noo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yéen tamit ñu ngi leen di siyaara te di leen ñaanal jàmm. Balaa déwén bu ngeen fi ñëw, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Barab bii néew na lu fi nit di fas te du ko am. Man fekkee naa fi ay mbir de, bu jërul woon muy guddal, buñ bañul woon guddal ma nettali ko. Mbir yu yéeme yoo xam ne dafa am ci sama kanam, te du ma ni Sëñ Saliou moo ko, dama naan suuf si moo ko def. Lu bari, waaye nag ku xamul fa nga jëm da ngay delluwaat fa nga jóge woon. Waaye ñun nag xam nañ fi ñu jëm, ndax xoolal fii li fi nekk ci mbooloo Xelkom, te ñëpp dañuy jaayante jël seen alal indi. 3 fan wala 4 fan da nga ko fiy def di lekk di naan. Am na ñu fi daan def 15 jours, am na ñu fi daan def weer. Waaye li Sëñ Saliou waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Cheikh Bamba defoon ca mag ñëwee, donte yelloo ma ko, ma barkeeloo ko. Looloo fi ne te du fi jóg. Waaw, kon ni ngi sant bu baax, di leen jaajëfal, di ñaanal mboolem ku fi nekk, aajo boo mën di am ak tawat boo fi mën di indi, ñu ngi ñaan ci barkeb xasida yi Sëriñ borom Sëriñ Tuubaa yi, suñu borom saafara lépp. Yàlla suñu borom mën na ko te dina ko def, ndax ki ñu fi indi lii ñuy def moo gën a métti ci àdduna. Da nga koo laaj sànq muy ñëw ci waañ bi xitma. Ab murit ñett yi bu génnee ci moom bokkutul, bi xidmatin aw bi hubbi aw hadiyaati. Bu génnee ci moom bokkutul. Dama koy wax sànq ñi ci waañ bi, man ko ñeen ñi ci tool yi, man leen yéen a ñu nekkal foofu, ñun ñu nekkal leen fii. Kon dem leen dallu, ñun ñu togg xéwali ba mu baax ñëw jox leen ngeen lekk, ngeen sant ñu sant te ñaan Yàlla dajale ñu waat ñi fi lu bañ a yàgg, ndax bàcc maa ngi ñëw. Waaw, kon Yàlla na sama borom defal ñu tawfeex, defal ñu mucc gu ànd ak xéewal, defal ñu sutura gu sax dàkk ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Bu déwénee bala ñoo ñëwaat fii, suñu borom yokku nu ba nu yëg ko, yokku nu ci sëriñ bi, waaye nag na wëlbati suñu bëti xol ba bu mu gis leen lu may sëriñ bi. Ñoo ngi tuub bu baax tey jégaluwaat di santaat sëriñ bi.
Jërëjëf jëwriñ, kàddu yi mat na te rafet la te rafet na. Wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax, soññeeku nañ ci tamit. Muy mel ne loolu lañ leen indiloon fii ci nga xam moom mooy waañu Touba Xelkom, ci mbooloo mi nga xam ñoom ñoo ànd ak Sëñ Jili, comme ni mu ko waxee, ñiy jóge Tiwaawan, ñiy jóge fu nekk ci biir réew mi, waaye ñëpp bañ fi dajee mënoo fee xàmmee ku jóge Tiwaawan ak ku jóge Ndàngal ak ku jóge feneen. Ñëpp benn la, ñoo bokk ndey bokk baay, ndax ñoo bokk sëriñ bi ñu bokk yaakaar, muy sëriñ bi nga xam ne nag moom dafa am fay, nga xam ne képp ku ko defal moom mën ngaa leer na moom bu ci dara ngistal raxul, moom sa payoor moom mi ngi toog di la xaar. Wax na ko ci biir waxam, nee na dana ko ndem yeewu ma ko ma barkeeloo ko. Waykat bi tamit dégg naa ci kenn ci waykat yi nga xam dañuy way Serigne Saliou, moo xam ne barkeelu rek la def réew mi yëngu. Mu mel ne tey ku ñëw ci réew mi fii da ngay xam ne réew mi yëngu na. Boo demee ci tëli ba li fa gaara ci ay biis, damay faral di wax ne Xelkom gi bu fekkoon Sëñ Seex xaalis moo tax mu koy woote, kon mun naa laaj addiya yi ñu ciy def rek, boobaa moo ëpp fuuf mbay mi ñuy bi ñuy génnee ci dugub ci fii. Xaalis ba moo ëpp fuuf, ndax oto yi fi ñëw, yéen rek wax ngeen ne ñetti bis ngeen fi indi, ñetti bis, te leer na ma ne bis bu jógee Dakar li nga ko fay lu mu bon bon 400 000 wala 500 000, ñetti bis 1 million 500 la. Bu ko beneen dëkk defee, beneen dëkk def ko, lu ëpp 1 milliard dina génn, te gëm naa ne dugub ji mënu ko ci am. Kon nekkul politique moo tax mu koy def, nekkul xaalis moo, waaye yërmande ñi nga xam moom la Serigne Saliou woote woon ba tey moo ko, te Serigne Saliou nii woon na tey bu ma leeroon ne murit yëpp ñëw nañu Xelkom, mu bàyyi koo woote. Kon day mel ne kon ñi ñëwagul ba léegi moo tax muy wax, te nag ñëw gi tamit daa yombut.
Ba mën nga koo bëgg te sëriñ bi du ko dogal. Kon nag nañu ñaan sëriñ bi, ñun ñi nga xam ne mi ngi ñuy dimbali ba ñuy ñëw, saa bu wootee mu saxal nu ci loolee, waaw.
Loo ci xamut, gis nga fi nga jóge te li baag fii sore na.
Kilomètre la ci biir suuf.
Ay 4 kilomètres. Murit taalibe yëpp dañ koo jaayante, muy góor, muy mag, muy ndaw. Oto yi dañ ne duñ agsi fii, waaye bëgg sëriñ bi ak bëgg bëgg texey ëllëg moo tax ñu jaayante ko. Ndax buñ fàttalikoo ne mag ñu baax ñi xam ci noo nekkoon ci duniyaa jiitu ji, doxee nañ fii jëm Màkka ngir Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu nit sëriñ bi war na noo jaral ñu nit nu doxee fële ba fii ngir jëmmi sëriñ bi. Te biñ koy doxit ak yëg-yëg lañ ci am ak tawfeex gu tawfeexu sax. Ndax jëwriñ jaase mii bi ma ko wooyee mu ne ma yoon wi dañ koy dox, dama ne ko de fu mu jaar rek jaadu na nu jaare foofu. Kon tawfeex gën ci am rek, ku si nekk bi nga ñëwee da ngaa amaat yëg-yëg ne li nga doon dox sax xeeb nga ne lii du dox, te kenn waralu ko lu dul benn jëmm muy Serigne Touba. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal. Yéen it yàlla na yàlla, comme li ñu jaasi wax, yàlla na yàlla guddal seenu fan, wéral seenu cër. Lii it balaa déwén yàlla na si yàlla def ak yokkute goo xam ci da ngeen dem ba yëg ne fii ngeen teg seen tànk muy suufu Xelkom du asaar. Borom suuf si nag attan na ko te mën na ko, te ku ko lebal benn mu fay la fukk. Kon yàlla na boole fukk fukk yooya muy lu kenn du lim. Yàlla mën na ko, am na ko, te lépp jox na ko sëriñ bi. Te li si sëriñ bi tim li si ñun la, li si yàlla si sëriñ bi la. Kon noo ngi ñaanaat yàlla mbooloo mi nañ gën a góorgóorluwaat, gën a jaat jiwaat seen bopp, gën a pëseefuwaat ci liggéeyal sëriñ Touba. Ndax des na tuuti ci kanam rek liggéeyal sëriñ bi dana xaw a faatu tuuti, ndax fi muy faatoo mooy pas-pas yi am ci yoon wi mooy xaw a am tuuti sooxi sooxa. Te loolu noonu buñ ci amul ak dogu ak doylu dana nu xaw a détourné tuuti. Waaye nag santaan nañ bu baax bi nga xam ne si tey koo ne koo woo rek mu ne la Mbàkke, ku dul murit sax boo ko woowee Mbàkke la lay wuyoo, rus naa wuyoo weneen santam wu dul Mbàkke. Kon nga xam ne Mbàkke moom daa law lépp, lépp luy taalibe rek Mbàkke ko moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.